Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi, tiis ak naqar gu dal sunu kaw dal ci njabootu làmb. Sa Kajoor nekk Jaxaay, nekk xale, nekk espoir, nekk yaakaaru làmb. Dañoo jot information tey ñu ni ñu dafa génn àdduna moom Sa Kajoor. Ndax ñi ngi fàttaliku le 26 bi ñu génn, Badiane Production tëggoon na Sa Kajoor boole kook ordinateur numéro 2 ba jël drapeau bi tuddee ko Baara école de lutte Boy Sey. Ki nga xamante ni mooy Sa Kajoor bu Jaxaay moom moo ko bëre. Tey lan ñu wax génn na àdduna. Mu dëkk Jaxaay, ay waa këram yaakaaroon ko, waa làmb yaakaaroon ko, waaye Yàlla kenn du xëccoo ak moom, ndax kullu nafsin saayi xatin mawtin, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ginnaaw ba ko CNG convoqué, mu ñëw CNG bay ñibbi, ci la def soog ci deux roues, ñu yóbbu ko hôpital, foofu la ñàkkee bakkanam. Kon ñu ngi koy jaale njabootu làmb. Ndiaga Star mi ngi koy jaale ay fameem, di ko jaale waa làmb yépp. Waa làmb aussi ñu ngi koy jaale ay fameem bu baax, ndax mbër la moo xamante ni mbër la woon moo xam ni ku yaru la woon, ku teey la woon, ku bëggoon goxam la muy Jaxaay. Kon ñu ngi koy jaale waa Jaxaay yépp, di ko teg ci coach su Baara mi nga xamante ni moo yor xale yi nekk école de lutte Boy Sey, di ko teg tamit ci suñu père muy père Serigne Ndiaye mi nga xamante ni jouru combat Sa Kajoor ñëw na conseil ko sax ba jot a waxtaan ak moom. Di ko jaale Mama Lamine numéro 2 aussi bu Jaxaay, di ko jaale waa Jaxaay yépp, ndax mbër la moo xamante ni nii ku yaru la woon, ku baax la woon, ku teey la woon. Di wax ni gars yi lii yépp ay jàngat la, sunu borom dinu ko wan. Nan gën a bokk ndey, gën a bokk baay, te xam ne àdduna kenn saxu fi. Boo xoolee Sa Kajoor xale la, lim bëgg sax ci àddunaam amagu ko, nekk ndaw di bañkat, di bàyyi faal, bëgg loolu ay waajuram, Yàlla sunu borom ñëw jël ko, te Yàlla kenn du xëccoog moom. Kon ñi ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni foofu lay jóge. Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjanay firdawsi yi, Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yërmande yi moom Sa Kajoor bu Jaxaay. Mbokk yi, làmb ñàkk na xale. Mbokk yi, làmb ñàkkati na xale. Mbokk yi, làmb ñàkk na espoir boo xamante ni amoon nañ yaakaar bu baax a baax ci moom. Bu may fàttaliku open press am mu koy defee Jaxaay, ànd ceeg Soq numéro 2 bu Jaxaay, moom tamit ñu ngi ko koy jaale ndax xaritam la, doomu ndeyam la. Ndeysaan, tengaade bi nga xamante ni moom ngeen di gis nii ci image bi, moom Sa Kajoor moom la yoroon ci open press bi ba nduróole ko koo xam Soq, ñoom ñaar ñoo nduróo woon tengaade bi. Ndax maa ngi wax sax dama koy jéem, ndax suma xol moo tooy, ndax bi ma ko yëgee dama am lu ma metti trop, waaye tamit mun nañ ni lu mënul ñàkk la faa mu am, ndax Yàlla kenn du xëccoo ak moom. Open press am, man ak Seydina ñoo ko couvrir ci Jàmmaarloo TV ak ci Dina 7 TV, ñu teg ko, ndax ñun nee naa leen xeebuñu benn mbër. Mu nekkoon xale, waa ko ñoom ñëpp daal di génn, mu defoon mobilisation bu ama am solo ñëw ci làmb ji. Tey ñu tàgge ñu ko. Kon àddunaa gi noonu, demal maa ngi ñëw la. Kon ñu ngi koy jaale Soq numéro 2 bu Jaxaay, ndax Sa Kajoor ak Soq yàgg nañoo ànd. Ba ma jàkkaarloog Soq ne ko fexe leen bu nit dox seen diggante, mu ne ma Ndiaga Star, nit du dox suma diggante ak Sa Kajoor, ndax maak moom dañoo ànd démb tey soog di ñëw. Di ko jaale tamit kursam, ndax keroog moo ko indi ci làmb ja, daj ci ay coono, gis nañ lañ jot a xew yépp ci làmb ja. Di ko jaale waa Jaxaay yépp, di ko jaale ay waa këram, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale njabootu làmb. Kon mbokk yi, daan nañ ñëw di waxtaan ak yéen ci bànneex, tey ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci nakar. Kon àdduna moo nekk nii, naqar la ak bànneex la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërmandey màggal gi nga xamante dañ cey jóge bërki démb yàggul dara. Yàlla na ko yërmande bi topp ca àjjanay firdawsi ci barki Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ndax moom Baay Faal la. Kon mbokk yi, nii la woon ak Ndiaga Star, indil leen loo xamante ni gënaluñ, waaye mook àdduna ñoom ñoo ànd, ndax saa yoo ne bànneex ne naqar, te Yàlla dee la njëkk a bind ka dund, kullu nafsin saayi xatin mawtin. Kon mbokk yi, nii la demee woon. Ñi ngi am mbégte lool ci topp bi nga xamante ni yéen ñi ngi koy topp, di jaale njabootu làmb ñëpp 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 ñëpp, ndax tey suñu xol dafa fees, suñu xol dafa tooy, ndax ki génn àdduna xale la te baax, yaatu, bëgg sport muy làmb. Yàlla jël na ko, Yàlla lu mu def rek moom moo gën.